Bismillahi rahmaani rahim. Bokki réew mi, gannaaw bi nga xamee ne ñun ñëpp seedeel nañ suñ bopp jéye ji ñu tuddee COVID-19, jéye ji muy def ci réew mi, ci ñi muy tampon di leen feebarloo ñuy tëdd ak ñi muy rey, nga xam ne ñun ñëpp kenn ku ci ne am na firnde. Nit koo xamal sa bopp, dund ak moom, mu wóor la ne feebar bi moo ko rey. Ni mu baree léegi ak ni mu tasaaroo, mu ngi bugg a ëpp ci dayo. Te xam ngeen ne réew mi bariwuñu doole. Mu mel ni nag tey ñépp ñoo war a jóg bokk ci xeex bi. Government, jéego bi ñu def ci tëjaat jumaa yeeg jàkka yi dana bokk ci li nga xam ne dana dimbali pour xeex feebar bi, te loolu mu ngi dëppoo ak diine. Su boobaa ñun ñi nga xam ne ñooy imaam yi ñoo war a nekk ci front line bi, mooy ci sàppe su njëkk pour xeex feebar bi, ndax mbooloo mi yépp ci suñ gannaaw lañu nekk, te bari na loo xam ne dañoo foog ne diine la te du diine. Su boobaa joxante loxo yi, fexe bay raxas suñuy loxo, fexe bay jëfandikoo face mask, fexe bay def social distance, fexe ba mbooloo yi daje yi ci dëj yeeg ngénte yeeg céet yi ñu emale ko, di ziyaare xante ci téléphone yi ak lu ni demee, di ñaan, di tuub, di dellu ci Yàlla. Yooyu mooy fànq feebar bi, ni ñu ko health workers yi waxee. Feebar bi nag, suñ buggee xeex bi ñu en ko government, danañu fail. Suñ ko buggee en civil society si, danañu fail. Lii tax ñun ñu wiin xeex bi mooy ni ko ñëpp defee rek, mooy nañ ko individualize, kenn ku ci ne jàpp ne yow yaa nekk ci front line bi, yow yaay ki war a xeex feebar bi ba buum am. Su ko ñëpp defee noonu, kenn ku ci ne fexe doo ko wàll kenn, te kenn du la ko wàll, ni ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee, laa diraar, laa darara wala diraara. Su boobaa, insha Allahu taala, suñ ko booleeg ñaan ak tuub dellu ci Yàlla, Yàlla danañu yërëm te dana yëkkati feebar bi. Kon ñun ñëpp nañu bokk ci fagaru te bañ a def lu ñoo tuddee tawaakul. Yàlla, Yàlla, Yàlla baax na, loolu du wax. Yàlla daf ñu sant ay sabab, nañu góorgóorlu ci sabab yi te Yàlla tax. Te bu ñu bilee mante, diw def na la ko war ak diw deful la ko war. Néecoo feebar bi du loolu. Néecoo feebar bi mooy kenn ku mu ci ñun yaa responsible. Fexeel ba pursa bi bu mu réeree ci sa loxo. Loolu mooy faj feebar bi. Ñu ngi ñaan suñ Borom subhanahu wa taala, mboolem ku mu laal nga dee, yal na la Yàlla yërëm. Képp ku mu laal nga tëdd, yal na nga wér. Képp ku mu laalagut, yal na la ci dégg doy. Ñun ñëpp yal nañu Yàlla boole yërëm te jéggal ñu. Waaye ñun ñëpp it nañu bokk fagaru tey dimbalante. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.